Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 18 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 9 fan ci weeru février ci atum 2023. 18 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi te yërëmekat bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku joxe alal ci yoonu Yàlla, dees na ko ko fulal 700 yoon. Xadis bi an Nisaa yi génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutibat lahu bi 700 dif. Axrajahu Nisaa yi. Ba waxtam dana tàbbi 6h16, 6 waxtu yi tegal 16 simili, tisbaar 13h47, 1 waxtu wu tegal 47 simili, tàkkusaan 16h47, 4 waxtu yi tegal 47 simili, timis 19h11, 7 waxtu yi tegal 11 simili, gee 20h22, 8 waxtu yi tegal 22 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h29, 7 waxtu yu tegal 29 simili, di so 19h07, 7 waxtu yu tegal 7 simili. Yàlla na nu Yàlla nangu te nangul leen, amin.